Gën a fës ci yéenekaay yi, daanaka moom Adji Sarr moo nekk ci yéenekaay yu bëri. Journal bii di Bés Bi di wax ni moom Adji Sarr te nga xamante ni doon nañ ko déglu ci bureau doyen des juges, daanaka moom moo fa nekkoon star bi, ba tax na mu yëkkati sax ay kàddu ci kanamu caméra yi di sàkku lii di procès. Moom Adji Sarr moo nekkaat tamit ci xët bu njëkk bu Laas. Moom journal bi di gis ni moom Adji Sarr daanaka ab star film la woon. Moom Adji Sarr sax moom la journal Tribune jox kàddu, ba tax na moom muy wax ni Ousmane Sonko daf ko siif ay yooni yoon diggante atum 2020 ak atum 2021. Ci journal L'Observateur ñu mën see jël sax ay yenn kàddu yoo xamante ni amoon na démb ba ci diggante Adji Sarr ak kii di Ndeye Khady Ndiaye. Mu mel ni xol yi jugoon na, ba tax na Ndeye Khady Ndiaye moom mu ngi wëy di seetal kii di Ousmane Sonko. Adji Sarr moom nee na daanaka moom sax nangul woon répondre yenn question yi nga xamante ni ay lawakaa yu Ndeye Khady Ndiaye ñoo ko doon laaj. Vox Populi moom mu gis ni démb ca tribunal ba dafa mel ni ci biti dafa xumboon loolu, ci biir tàngoon, ndax waxtaan bi dafa guddoon loolu, lu toll ci 14 waxtu. Adji Sarr moom di sàkku lii di procès. Le Vrai Journal moom samp ab laaj di laaj ndax moom Adji Sarr dafa nekk koo xamante ni dañ koy àtte mu daal di wuteeg ñeneen ñi nga xamante ni tamit yoon daf leen war a àtte. Keneen ki nga xamante ni moom ci mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko la ko askan wi xamee, muy capitaine Oumar Touré. Moom nag école bi mu doon jàngee di IAM dañ ko daal di dafa doon jàngale, ñu daal tekki ndomba tànkam. Sénégalais yi nag ñu si bëri yëkkati ay koppar yu bëri daal di ko koy jox. Bu ñu dégloo journal bi di Rewmi Quotidien, toll na ci ay millions yu bëri. Moom Oumar Touré moo nekkaat ci xët mu njëkk Alerte Quotidien. Ñu moom journal bi di gis ni daanaka dàq moom capitaine Touré bi ca kaw la jóge. Le Quotidien di àddu ci mbirum Astu Soxna, mooy soxna soosu ñàkkoon bakkanam te mu tolloon ca diggante fële ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye ba ca Louga. Moom Abdoulaye Diouf Sarr di ko mettitlu, ñooy liggéeyee ca l'hôpital ba ñoom banque seen ay yoxo. SAMES mooy ñi nga xamante ni ñooy layool ñiy liggéey ci wàllum kër docteur, ñoom di ñaawlu cong yi ñuy song ñoom ñi nga xamante ni ñooy fajkat yi. Moom Diouf Sarr sax moo nekk ci xët mu njëkk Dakar Times yi. Daanaka moom mu gis ni sunu bërëbu fajukaay yi ñoŋ nañu bu baax, ba tax na moom Abdoulaye Diouf Sarr mu ngi dugal ñi nga xamante ni dañ leen di joxañ ci baaraam ci faatum kii di Astu Soxna, bu ñu dégloo journal bii di L'Info. Le Soleil di àddu ci mbirum kër docteur ba tey, waaye ci liggéey bii di sage femme. Mu mel ni liggéeyu sage femme jamono ji ñu toll ci Sénégal ñëpp a koy cong. Bu ñu dégloo sax kii di Mariam Fall nekk sage femme, mu mel ni nee na daanaka gëdd la ñu joxatul ci métier bi. Les Échos moom àddu ci doomu Sénégal yi nga xamante ni ñoom qualifié nañ ca Coupe du monde ba bay am fële ca Qatar, ak match bi amoon fii digganteeg doomu l'Égypte yi. Ba tax na ñoom waa fédération seen bamba daal dina si maase lu toll ci ay 2 milliards la ñu daal di jël ci bee yi nga xamante ni jaay nañ ko ci match boobu. Ci wàllu tàggat yaram, Luis Fernandez moom mi nga xamante ni moo doon entraîneur club bi di PSG nee na équipe nationale bu Sénégal mën na def mbir yu doy waar ca Coupe du monde boobu di am ca Qatar. Stade moom ci sunu doomu gaynde yi nekk ca Europe la daal di jël. Ñoom ñi nga xamante ni sax ci club ya ñu nekk dafa mel ni mën nañu jël ay raaya. Angleterre, Sadio Mané moom ca Liverpool dafa mel ni mën na jël ñeenteelu yoon lii di raaya bi. Gana Gueye ak Diallo ñoom bu ñu amee ñetti ndam daal di jël raaya bi. Koulibaly ca Italie, Ballo Touré, Bouna Sarr, ñoom ñëpp ñuy ay doomu Sénégal ya nekk foofu ca Europe. Mu mel ni club yi ñu nekk jege nañu lool lii di raaya bi. Dañ koy jeexale ak sunu làmb saison 2021 2022. Moom journal bi daanaka ab bilan la daal di def. Mu mel ni Balla Gaye dafa commencé ñu bëri gëmatuñ ko, Boy Niang moom dafa dese lu bëri, Guy gi dafa daal di nooy. Ñu yendoog jàmm.